Aïcha, mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas ma waaru. Tey nag ñu dooree ko ak benn coow boo xamante ne rek wax dëgg fa Yàlla mu nekk benn tiis bu daal di xew fële nag ca Caajaay. Benn élève boo xamante ne mi ngi wuyoo ci turu A Fay. A Fay nag wax dëgg fa Yàlla mi ngi toll ci 23 at. Moom nag mi ngi nekkoon ca classe terminale ca lycée bu Caajaay. Moom nag dafa daal di rek décider woon pour nag daa di xaru. Li waral nag xaru bi, moom ci boppam ay weer ci ginnaaw lycée ba muy jàngee xamal nañ ko ne lii di extrait de naissance am dafa am ay erreur yu ci daal di nekk. Ba tax na nag yooyu erreur da koy daal di permettre moom du mën a bokk ci épreuve examen di baccalauréat 2025. Moom nag ginnaaw bi ko lycée bi waxee, xam naa ndeysaan dafa jàppoon ne rek loolu warta mën a yàq li nga xamante ni moo di avenir am. Mu daal di continuer di ñëw ci classe bi di présenté wu di jàng. Ndeysaan nekk élève boo xamante ne rek dafa bëgg jàng jusqu'à nag bi nga xamante ne moom la mu yaakaaroon amul, maanaam réalité bi daal dina koy affronter nag jour bi nga xam ne xamal nañ ne ko épreuve yi léegi mu jub si, waaye moom daal du ci war a mën a bokk ndax nag kayitu juddam bi ci boppam moo am ay lënt-lënt yu ci nekk. Ba tax na loolu da koy permettre moom du mën a bokk ci examen yi. Moom nag jour boobu nga xam ne la daal di def mbiri, mu daal di ñibbi si fi nga xam ne si moo di seen kër ay vers 13, ay vers 12 heures la daal di ñibbi seen kër. Bi nga xamee ne nag ñibbi na seen kër ay vers 12 heures, mu daal di ñëw toog ci kër gi. Ginnaaw nag ba seen waa kër toogee di xaar li nga xamante ne moo di añ, ba nga xam ne heure añ daal di nay jot, moom mu daal di ñëw sukk tuuti, daal di retiré wu ndànk, daal di duggaat néegam. Ba mu duggaatee néegam nag, bi muy dugg dafa daal di yoraale li nga xam ne moo di paaka. Bi mu yoree paaka bi daal di dugg ci néeg bi, daal di jam boppam ay jam-jam yu bëree bëri ci abdomen bi. Ginnaaw ba mu jamee ay boppam ay jam-jam yu bëree bëri ci abdomen bi ba pare nag, mu daal di sentir ne kat moom jam na boppam ay jam-jam yu bëree bëri. Li ñuy wax rek dee Yàlla moo ko yor, bu décidé ne yow mii war a goo dee, même boo jamee sa bopp ay jam-jam sax doo dee. Mu sentir ne moom mii kat jam na boppam waaye deewul. Ci la nag daal di jëlee li nga xamante ne moo di paaka bi ba tey ne day égorger li nga xam ne moo di boppam. Ginnaaw nag bi mu ko defee, nekk ci néeg bi di agité agitement yi, ndax kenn ku ne xam na ne nit nag bu nekkee ci ay souffrance day daal di agité. Lu mu dee dee nga dégg benn yuuxu wala benn noyyi boo xamante ne da ngay sentir kii nekkatul nit ku nekk en forme carrément. Noonu nag la ndijaayam daal di xelmatee agissement yi. Bi mu ko xelmatee daal di dugg ci néeg bi, daal di gis ne nag kii di A Fay daal di nay def jëf ji. Moom nag ndijaay ji mu daal di nag jaaxle, daal di yuuxu, woote alerte. Bi mu yuuxoo, waa koñ ba ak waa dëkk ba yëpp ak waa kër ga yëpp daal di daje. Bi ñu dajee nag, ñu daal di gaawantu daal di koy yóbbu ca hôpital bi gën a jege foofu ca Caajaay. Ginnaaw bañ ko fa daal di yóbbee, ñooñu daal di koy defal ay premiers soins, waaye daal di gaawantu nag organiser évacuation bu gën a gaaw, ñu daal di koy yóbbu ca hôpital Amadou Baro bu Mbuur, Thierno Mansour Barro bu Mbour plutôt. Biñ ko yóbbee ca hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour, léegi nag actuellement nii muy wax ak yéen, may wax ak yéen, moom mii di A Fay di élève terminal ba ca Caajaay, mu nga nag ca l'hôpital ba ñu daal di fay nekk nag, ñu koy defal ay soins ba mi ngi nag ci diggante dund ak dee. Waaye nag ba léegi daal mu nga fa la tëdd di noppalu. Médecin yi daal di koy tiim di fas yéene ko faj pour nag mu mën a daal di lutter contre la mort. Maanaam moom daal dafa bëggoon a yemale ay jouram ca bis boobu, waaye Yàlla def na mi ngi ca hôpital ba, médecin yi nag di ko daal di toppatoo pour mu mën a sauver lii di bakkanam. Bi nga xamee ne nag xibaar yi daal di nay wadd, ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci administration boobu di lycée bu Caajaay, ñu am trop lu leen naqari wax dëgg fa Yàlla, ndax nag ñoom ci boppam bañ koy wax naan ko ah mënul def examen, yaakaaruñu woon ne lii nii dina ko daal di def moom di A Fay. Beneen bi aussi ñu daal di def ci moom ay seede que ne A Fay mosuñoo gis ci moom trouble mental, maanaam mosuñoo gis ci moom mu yor comportement ku amul ku xelam des. Déedéet, li ñu xam ci moom mooy xale bu noppi la, ba pare xale bu bëgg jàng la, maanaam bu bëgg avenir am ak accro ci njàng. Moo tax biñ ko ne doo mën a bokk ci épreuve examen baccalauréat 2025 yi, looloo tax nag mu daal di bëggoon a faat bakkanam. Ba tax na nag ñi nga xamante ne ndeysaan ñoo faree ca lycée bu Caajaay am nañu loola lu leen metti ndeysaan, parce que nag bu ñu sañoon xale bi Du daal di def yu ni mel. Léegi nag mu nekk mbir mu doy waar. Dëgg la, certes xale bi ndeysaan ku bëgg jàng la, mbokku internet yi, mais tamit est-ce que bëgg jàng jar na bëgg a daal di faat sa bakkan? Beneen bi aussi, à qui est la faute? Ndax parent mi ñoo def erreur, waroon a mën a teel a lijjanti ay papier am laataa ñu ko doon yóbbu ca école ba di ko fa bàyyi. Moo tax parfois nga gis yenn école yi boo amee ay papier. Nan li ma jaaxal mooy moom papier bi ci la am BFEM, xanaa doone ma ci la am entrée en sixième, ci la am certificat, ci la am aussi BFEM, ba toll ci war a def bac, ñu xool papier daane papier dafa am lu ci daal di lënt. Loolu nag doy na waar, parce que bu fekkee papier yooyu la amee BFEM, xanaa kon jamono ya muy def BFEM papier yi amagul woon ay lënt lënt. Léegi papier yooyu mu ñëw ba nga xamante ne mi ngi war a def bac, papier yooyu daal di indiwaat beneen jafe-jafe. Loolu daal xaw na doy waar, waaye lu ci mënti nekk aussi, bañ a def épreuve bac jarul yàq tamit sa àddina. Xëy na nag metti na nga jàng année bi yépp, nga def ay effort, nga xëy ñu ne la examen doo ko def. Dëgg Yàlla neexul ci xol moom, waaye nag àddina loo gis rek àpp ba bu jotee yomb. Beneen bi aussi, Yàlla mënoon na def mu daal di indi extrait bi won ko ay parents wam, ñu dem defaraatal ko extrait bu jaar yoon, nga xam ne déwén incha Allah bagu 2026 yi bu soobee Yàlla mun na cee daal di bokk. Waaye nag li ñuy wax rek, du mentalité yépp ñoo yem. Am na ñoo xamante ne bu leen amee lu leen naqari, ñoom seen gis-gis mooy xaru. Te xale bi xam naa ndeysaan dafa jëloon jàng bi teg ci avenir am yépp, ba pare nekk na koo xam ne daal ndeysaan bëggul woon ay moroomam def te moom deful, ndax nag effort yi nga xamante ne yépp def na ko ci classe bi. Te ku ne xam na ne jàng nag dafa metti. Yàlla bu mu doon nag élève boo xamante ne ci parmi les meilleurs élèves de sa classe la bokk, ba pare nag ñu ne ko doo def li nga xam ne moo di épreuve yi, day xaw a doy waar am metti ci moom. En tout cas ñu ngi ñaan Yàlla buur bu baax bi rek, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba mu daal di dellu ci sagam, donte nag jam-jam yi mu jam boppam metti na lool, waaye Yàlla moom li ñuy wax dee moom ci loxol Yàlla la nekk. Yàlla na ko Yàlla yëkkati bu baax a baax a baax ba mu daal di conscient, xam ne examen certes neexul, nga jàng ba war a def examen ñu ne la doo def ndax ay papier, neexul ci xol. Loolu ku ne neex na moom, wax dëgg fa Yàlla neexul. Mais nag bu ko Yàlla mayaatee mu dund, mayaat ko deuxième chance, mu fexee nag daal di xam ne àddina dara jarul xëccoo, lépp looy yootu rek na fekk ne dafa gën ci yow. Ndax maa ngi fàttaliku ndeysaan suñu benn maître bu ñu doon jàngal, mosoon nañu expliquer benn affaire. Temps yooyu nag ay xale lañ, ñu ngi doon def sax CM2, classe su CM2 lañ toll woon, war a def entrée en sixième. Léegi nag ci noonu moom mu ñuy conseiller, di ñu yedd, parce que dafa gisoon ne booba classe bi élèves yëpp dañu bëggoon am coûte que coûte entrée en sixième, ku ne di rey sa bopp di jàng di jàng. Léegi nag moralement mu ñuy yedd, mu ne ñu: su ma sañoon yéen ñëpp yéen ay admis, waaw, yéen ñëpp yéenay am entrée en sixième, yéen ñëpp yéenay am certificat, waaye nag dama leen di wax àddina, dans la vie du ñàkk parfois des échecs, maanaam boo échecgee da ngay reculer pour mieux sauter. C'est pas des fois mun nga nekk meilleur élève mais doo am chance examen, parce que examen certes jàng bi ci la, waaye aussi jour de chance bi aussi ci la. Mu ñuy yedd, mu ne ñu: jàng leen bu baax, dama bëgg yéen ñëpp ngeen am, mais aussi bu ci amee ñu échec, nañu gëm ne àddina des fois lépp looy yóotu na gën ci yow. Des fois mun nga rey sa bopp ci benn affaire fekk gënul ci yow. Mu ñu ci yedd, di ñu yedd, di ñu yedd ba mu yàgg mu jox ñu benn exemple. Mu ne dafa am benn xaritam boo xam ne moom jamono yi mu nekkee xale bu jigéen doon def bac, nee na dafa am kum bokkaloon classe terminale. Nee na kooku ñoom ñaar ñoo jàngandoo, presque amandoo lépp, ba xam ne ñu ngi toll woon di def bac. Nee na kooku première année bi ñuy war a def bac, nee na kooku jour examen yi daa xëy rek daa di feebar, feebar bu méttee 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 métti. Nee na ba deful bac année boobu. Nee na moom mu daal di def bac am, ci la jógee dem université. Nee na beneen année bi muy déggante waat ak xarit bi, xarit bi naan ko: waa ren ça va, tane naa, Yàlla baax na. Nee na xarit bi amaat espoir, jouru bac yi encore dina dem defiwaat. Nee na xarit bi toogaat ba jouru épreuve bac yi, xarit bi nee na daal di feebaraat. Nee na xarit bi mu woowaat ko di ko laaj ndax at mi na. Nee na xarit bi ne ko: li ma daloon daaw moo ma dal ren, dama toogaat ba jour examen yi encore ma feebar ba mënumaa defi bac. Nee na mu daal ne xarit bi: ah, lii de cat la, Yàlla na ko Yàlla teggi, xëy na bac bi dafa gënagul ci yow. Nee na xarit bi mbokkam yeeg ñëpp di ko defal ne ko bac bi dafa gënagul ci yow, muñal muñal. Nee na Yàlla dafa def troisième année bi, nee na Xarit bi daal di defi bac, maanaam jour ba mu waree defiwaat bac, nee na dara jotu ko, dara jotu ko. Nee na mu xëy, ñoom yaayam ne ko: "Ah, alhamdulilah, comme ren Yàlla def na dem nga defi sa examen bu ñëw, dara jotu la, sant Yàlla rek. Kon 2 at yee passé dafa gënul woon ci yow." Nee na xarit bi ndeysaan woo ko ni ko: "Waaw, def naa bac bi, ñaanal ma ma at mi, xëy na 2 année yee gënul woon ci man", affaire yooyu. Nee na ñu daal di ñaanal xarit bi. Nee na Yàlla def ñu toog di xaar résultat yi. Nee na ba résultat yi génn, bi nga xamee ne résultat yi génn na, ndeysaan, nee na xarit bi daal di admis d'office, d'office la admis ndeysaan, ak mention bu baax. Nee na waaye ndeysaan xarit bi nettaliwu ko. Bi mu admee bac bi ak mention bu baax, ndeysaan, nee na Yàlla daal di def ñu teg ci 2 fan, 3 fan rek, nee na xarit bi daal di crise, ñu yóbbu ko hôpital, mu daal di ñàkk bakkanam. Maanaam am na bac bi waaye njëriñoo wu ko. Mu ne kon donc kii bac bi gënul woon ci moom. Maanaam première année bi mu waree def bac, Yàlla def mu feebar, mu tane après bac yi. Deuxième année mu war a def bac, Yàlla def mu feebar, mu tane après bac yi. Boobu ndeysaan bu fekkoon ne Yàlla xiirtal na ko rek mu ne: "Ah, naa bàyyi, xëy na bac bi dadul sama wërsëg", Yàlla mun na def mu daal di guddaat fan. Mais li ndaw si wax ne exemple bu noonu noonu daal lañ ko mën a xalaatee, le fait que mu forcé, xam nga, def essayer deux fois, chaque jour, jour épreuve, jour première épreuve bi lay feebar, mu forcé troisième année bi mu def, daal di admis d'office, daal di génn àddina. Loolu mooy wane ne moom bac bokkul woon ci destinéem. Maanaam Yàlla daf lay, maanaam nee nañu doomu aadama balaa juddu moom destinéem moom moo koy signé, waaye nag bu wàccee ci kaw suuf fàtte na ko. Looloo tax du xam lu gën ci moom ak lu gënul ci moom. Waaw, lu bokkul ci sa destinée nag munoo fexe ba am ko, wala boog soo ko amee, amin ba nga koy amee dafay daal di doy waar. Moo tax doomu aadama bi lépp lu muy xëccu rek na gën ci yow. Xale bi aussi ndeysaan, bu fekkoon ne bañ ko ko waxee parents yi, jàngalekat yi alerté woon nañu parents yi. Moo tax des fois gis nga am na yoo xam ne bu ko wax nit ki day jar nga convoqué ay parents wam. Waaw, élèves yi bu ñu tolloo ci def examen, nga gis ne élève bi dafa engagé wu ci njàng mi, am na yoo xam ne bu ko ko wax moom, bu ngeen xoolee erreur yooyu am, certes nag ay mag lañu, da nga naan: "Ah, ñii sont majeurs et vaccinés", parce que ku am 23 ans da nga naan majeur na, kon nañ ko ko wax, dina ko mën a gérer. Mais mentalité yi yemul, am na ñu mën a gérer problème, am na ñoo xam ne mënuñu gérer problème yooyu. Bu amatee jar nañu bañ a wax élève bi dara, ñu convoqué ay parents wam, mu ñëw, ñu ne leen: "Diw, dañu gis ne ay papiers dafa am ay problème, comme nag examen yi des na ay weeri weeri weer, est-ce que du ngeen dem ca mairie ba mu juddoo, ngeen defaraat kayit bi, ngeen indi ko bala ñuy déposer affaire yi fañ ko war a déposer balaa bésu examen?" Amaana bu ñu waxoon loolu parents yi, parents yi dinañ ci def le tout, daal di koy ne ko léegi affaire bi dafa am problème, mais am nañu mille chance pour def ko. Parce que man récemment rek, defe naa daaw la, gis naa benn élève boo xamante ne dafa amoon problème mu papier laata école di tëj, mais jàngalekat yi dañ ko teel a trouver, daal di convoquer ay parents, moo wax leen ko ne leen xale bi dafa, defe naa waa entrée en sixième la xale bi waroon a def, ñu ne ko xale bi dafa war a defar ay papier parce que entrée en sixième déposé guñu dossier yi. Bu ko defee bu ñëwee laataa ñuy déposer dossier yi fi ñu koy déposer, dina mën a def entrée en sixième. Parents yi bañ ko déggee, déggee wuñ ko jàmm, dañoo jóg, ñii aw nii, ñii aw nii, ñu dem mairie, dem lijjantil ko extrait, donte jugement lay doon. Yaa ngi dégg ci affaire yooyu ñuy wax audience foraine, waa fi nga xamante ne fa la ñuy lijjantilee xale yi amul extrait. Te des fois chaque année sax daan naa dégg ñu naan élèves yi def entrée en sixième dañ leen daan may ay këyitu juddu, parce que ñu ci bëri dañuy juddu duñu am këyitu juddu. Léegi xale bi ci la ko ay parents dawee gaaw gaaw lijjantil ko audience foraine yi, mu daal di cay bokk am extrait. Bi mu amee extrait, Yàlla def ñu yóbbul ko dossier yi. Daanaka extrait bi ñu koy yóbbu ak bi ñuy clôturer pour déposer ji dossier yi daanaka benn la. Xale bi mujjee naa def entrée en sixième. Moo tax am na yoo xamante ne dès début, maanaam école bu tijjee rek, ñi nekk ci administration bi dañoo war a xool xale yi nga xamante ne seeni papier nekkul en règle, ñu teel a aviser seeni ay waajur, seeni waajur jóg ci balaa moment de clôture yi di jot. Waaye nag soo toogee ba moment de clôture yi jot, nga daan ne xale bi: "Ah, sa extrait dafa am jafe-jafe, doo mën a def examen." Xale bi léegi moom xam na ne amul benn sens pour dem defari extrait aussi. Bu fekkee ne nit ku àttanul problème la, mun na bëgg a yemale dundam, te bu fa yemalee dundam nag musiba nag daa di am. Ndax wax dëgg fa Yàlla, xale bi Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci jàmm ak salaam. Beneen bi aussi, bu ko Yàlla mayee mu dund ba daa di génn ci jafe-jafe, mu xam ne àddina lépp looy yóotu rek na gën ci yow, ndax du chaque jour rek li nga bëgg loolu mooy daa di am. Ay ca mi ngi noonu, Yàlla na Yàlla saafara, yëkkati ko ci jàmm ak salaam moom.
Mii di A Fay ba mu daal di jógaat ba fàtte li nga xamante ne loolu la dund yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Comme Yàlla def na ba léegi mu ngi hôpital, Yàlla ay mbiram ay kéemtaan la te du bind ci 30 rey ci 15. Le fait que mu jam boppam boobu ba léegi nekk hôpital ñu koy faj, Yàlla mën na am tamit xëy na bisam heure am dafa jotagul, te it loolu lañ koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci jàmm ak salaam. Ay ca mbokku internet yi, ñu daal di jàll ci suñu deuxième fait. Tës xalaasement waaru bi nag mu nekk benn xale bu jigéen buy wuyoo ci turu F Diop. F Diop nag am lu tolloo ko 29 at, nekk agente municipal fële ca Malika, nekk candidate concours d'entrée à l'École nationale administration, maanaam ENA. Moom nag ginnaaw bi nga xamee ne bokk na ci concours boobu, ay rêve am dafa daal di brisé wu. Lu waral nag rêve yi brisé wu? Ndax benn waay la boo xamante ne waa ji xaritu papaam la. Waa ji nag ab sëriñ la woowee boppam, maanaam sëriñu charlatan. Ginnaaw bi nga xamee ne sëriñu charlatan la di wuyoo ci turu M Fall. M Fall nag moom daal di dëkk fi nga xamante ne moo di Wakhinane Nimzatt. Moom nag dafa woote ab charlatan la. Léegi nag papay xale bu jigéen bi nga xamante ne moo di F Diop, moom moo daal di xam waa ji, daal di koy présenté ak ay dëkkandoowam, ba daal di koy présenté waale doom ji pour nag mu daal di koy defal ay ñaan ak ay sarax yi nga xamante ne des fois moom la ñuy daal di digal xale yu jigéen ñi pour ñu koy génne ci lu wàllu jëm ci wàllu mystique. Bi nga xamee ne nag yëf yi daal dinay commencé, moom mi nga xamante ne moom mooy charlatan bi, mu daal di commencé di jox xale bu jigéen bi ay sangat, di jox xale bu jigéen bi ay sangat. Xale bu jigéen bi nag nee na bi mu commencé di jël sangat yi, di jël sangat yi, ci la jékki-jékkee waa ji daal di koy fixeel seen premier rendez-vous à Géejawaay. Nee na rendez-vous ba ca Géejawaay nag kër magu kër sëru waa ji la. Nee na bi nga xamee ne dem nañ fa, bi mu eggee, nee na waa ji daf ko daal di summi. Bi mu ko summee ba mu set, daal di koy violé. Bi mu ko violé aussi, nee na waa ji da ko daan sax def ay affaire yoo xamante ne neexu ko, maanaam daka daan tëddee di ko jaarale ci ginnaaw. Nee na nag bi nga xamee ne waa ji def na ko loolu, nee na après waa ji commencé di ko invité ci yeneen ay kër. Nee na premier rendez-vous bi Kër Massar la, kër magam bu jigéen. Nee na foofu daf koo drogué, da koo drogué. Nee na premier rendez-vous bi da koo drogué. Bi mu ko drogué ba pare, nee na nag après ci la commencé moom xale bu jigéen bi, nee na rendez-vous bépp bu ko waa ji jox rek, moom nee na day dem te du xam sax lan moo ko yóbbu ci rendez-vous bi. Nee na am na boo xamante ne yóbbu na ko ci benn appartement meublé fële ca Mariste. Nee na foofu charlatan bi yóbbu na ko fa, mu daal di dem. Nee na am na benn logement boo xam ne aussi ca Ngor la nekk, waa ji mus na ko faa yóbbu. Benn auberge bu nekk Malibu, nee na waa ji yóbbu na ko fa. Nee na daal waa ji yóbbu na ko fu bëree bëree bëri biir Ndakaaru Njaay, te fi mu koy yóbbu yëpp daf koy day abusé wu ci moom. Te nee na abusé wu ci moom bi da koy def sax ay jëf yu àndut ak suñu culture, maanaam da koy tëddee ci kanam, tëddee ko ci ginnaaw, ngeen baal ma. Nee na nag lépp nag moom ndaw si moment bu mu koy def du ànd ak sagoom, maanaam daal du ay mentalité am yëpp ñooy présenté wu. Nee na maanaam daal waa ji dafa mel ni ci wàllu mystique yi am na loo xamante ne def na ci loo xam ne lépp lu mu ko bëgg a def loo moom xale bu jigéen bi da koy daal di def. Nee na nag ginnaaw bi nga xamee ne yëf yi répété wu na, ci la daal di sentir benn grossesse daal di déclenché wu ci moom, ginnaaw ba mu toogee ay weer ak gisul lii di ay réglam. Bi nga xamee ne gisu ko nag, nee na moom mu daal di dem ca hôpital bu Kër Massar, daal di dem foofu pour leerlu ndax moom li muy njortu ci boppam dëgg la wala du dëgg. Bi mu demee nag, ñu daal di koy xoolal, xamal ne ko moom dafa toll ci ëmb bu am 5 weer. Bi nga xamee ne xam waxal wax nañ ko ne ko dafa ëmb ba am 5 weer, moom xale bu jigéen bi nag ci la nekkee sous le choc. Après ci noonu la daal di dem porter plainte. Bi mu porté plainte le 24 juin bi ñu weesu, porté plainte bi ca commissariat bu Géejawaay, daal di nag ci boole benn certificat médical buy wone ne moom daal am na ordonnance yu wone ne moom dafa ëmb, ak tamit xeetu violence yi nga xamante ne waa ji daal dina ko koy subir loo. Bi nga xamee ne nag def na plainte bi, ci le lendemain bi la ñu daal di convoqué kii di charlatan bi. Charlatan bi nag, bi mu ñëwee ba jàkkaarloog enquêteurs yi, moom li mu weddi mooy viol bi. Nee na violé wul xale bu jigéen bi. Beneen bi aussi, nangu na ne moo xale bu jigéen bi doon nañu am ay rapport sexuel, mais nag que ça soit clair, nee na xale bu jigéen bi moo ànd ak consentement wam moo daan ñëw di respecter li nga xam ne moo di rendez-vous yi.
Beneen bi aussi, nee na musul def affaire mystique pour tàkkale xale bu jigéen bi ak xelam. Nee na moom xale bu jigéen bi musul sax tari benn alxuraan ci wetu xale bu jigéen bi. Nee na moom xale bu jigéen bi moo daan ñëwal boppam, daa di def li nga xamante ne moo di bëgg-bëggam pour ñoom ñaar ñu gisante, daa di def li ñuy def. Nee na aussi moom yëg na ëmb bi, maanaam xale bu jigéen bi wax na ko ëmb bi depuis mois de mars bi passé. Nee na lu waral xale bu jigéen bi mer ba daa di koy indi fii ci commissariat ba neex, nee na xale bu jigéen bi bu mu yëgee ëmb bi ci mois de mars bi, xale bu jigéen bi dani ko danga may jox xaalis ma daa di avorté, daa di koy laaj lu tolloo ko 72 000 francs pour mu daal di dem def ci avortement bi. Nee na nag bi mu xamalee xale bu jigéen bi moom salaire am motul 72 000, salaire am mi ngi toll ci 65 000 francs CFA. Nee na loolu nag moo tax xale bu jigéen bi daa di mer ba daa di koy porter plainte, naan daf ko violé, dafa abusé ci moom, te loolu dara amu ca, takkiwu ca, laalewu ca. Waaye ginnaaw bi xale bu jigéen bi waxee, charlatan bi it daa di indi propos yi ma leen di wax léegi léegi nii, daa di ne déclaré noonu la demee. Léegi nag ci la ñi nga xam ne ñooy enquêteurs yi daa di def benn confrontation boo xamante ne xale bu jigéen bi ak waa ji dañuy jàkkaarloo, kenn ku ne di wax li nga xamante ne noonu la mbir ya demee. Waaye nee nañ xale bu jigéen bi dafa am ay soutien waajuram. Ginnaaw nag bi nga xamee ne confrontation bi am na, nee na xale bu jigéen bi moom dafa maintenir ay propos wam, maanaam la mu njëkkoon a wax ca njalbeen ga ba léegi rek xale bu jigéen bi loolu la daa di téye, maanaam dafa téye rek ca déclaration bu njëkk ba mu njëkkoon a def. Ci noonu nag enquêteurs yi nag, ginnaaw bi xale bu jigéen bi téye fa mu téye, malgré confrontation bi, jël nañu dëgg nag daa di koy jox ki nga xamante ne moo di xale bu jigéen bi. Waaye waa ji, laataa ñu koy jox dëgg xale bu jigéen bi, waa ji insisté na que ne xale bu jigéen bi musul dëkk ak ay waajuram. Xale bu jigéen bi ca plage u Malika côté boobu la dëkkoon avant muy rejoindre li nga xam ne moo di foyer familial bi. Te nee na xale bu jigéen bi lan moo tax mu daal di ñibbi ci ay mbokkam, parce que dafa dem ba découvrir ne dafa ëmb, looloo waral mu daal di ñibbi ci ay mbokkam. Waaye n'empêche que waa ji wax na wax yooyu yëpp, moom mi nag di M Fall, jël nañ ko daal di koy déféré ca parquet bu Pikine Guédiawaye, daal di koy garde à vue. Moom nag xam naa ñu ngi ko toppee lii di charlatanisme, viol répété et grossesse consécutive. Moom daal lañ ko daal di toppee, te incha Allah rabbi verdict bi xam naa ñu ngi koy xaarandi ci fan yu néew rek bu soobee Yàlla. Léegi nag mbokk internet yi, entre charlatan bi ak xale bu jigéen bi, papay xale bu jigéen bi moo présenté charlatan bi xale bu jigéen bi comme te candidat la ci ENA ak yeneeni jigéen yoo xamante ne ndeysaan nee nañu papay xale bu jigéen bi ba mu leen di présenté waa ji dana leen kii ku baax la, day def ay ñaan, jox leen ko mu ñaanal leen. Papay xale bu jigéen bi nag moom mun na jàpp ne waa ji baax, nit ku baax la rek. Wax dëgg fa Yàlla, xëy na waa ji moo dem ba ci biir rek daal di ciy boole leneen. Sénégal nag ñu faral di gis fii lu ci bëri, xaw ma quel est le problème. Des fois dañ naan diw day def ay ñaan, mais ñaan yëpp fi muy mujjee mooy violé na wala tëddee na ñi nga xamante ne ñooy ñëw ci ñoom mu leen di ñaanal. Waaye est-ce que jotul tamit sénégalais yi xëppi seen bët? Ndax à chaque fois ay mbir di répété wu, bu yàggee danga naan lii du ndogal, lii tayeef la. Ndax nag ku ne xam na ne Sénégal yàgg nañ fee dégg ay charlatan yu tëddee ay nit yu ñëw di seetlu ci ñoom. Toujours muy répété wu, mais n'empêche que loolu ba tey jigéen ñi dañuy dem ci ay charlatan, góor ñi sax dañ koy daal di def. Léegi nag quel est le problème? Sénégalais yi dañoo gëmul Yàlla wala dara? Parce que xale bu jigéen bi booy seet tey Yàlla dimbali na ko mu jàng ba war a mën a bokk ci concours ENA. De j'espère bien que concours ENA doo tëb tëb rek daal ci bokk, faaw nga am yenn lijaasa yi, faaw nga jàng ba am yenn kii yi nga xamante ne moom nga war a am pour nga daal ci bokk. Léegi Yàlla mi la suturaal, nga dugg sëyi, dem jeexal étude primaire, pare étude secondaire, nga dem université, maanaam étude supérieure, yooyu yëpp Yàlla di la suturaal, di la suturaal ba yooyu yëpp nga daal di koy jàll ci jàmm ak salaam. Yàlla di la may ngay passer de classe en classe. Tey jii boo demee ba war a def concours ENAM aussi, je pense que ne bu fekkee ne dénk nga lépp Yàlla, nga xool démb ak barki démb moo la doon soutenir ba nga egsi fii nga egsi, j'espère bien que fi nga bëgg a egg di nga fa egg. Mais pourquoi ñun dañuy dem ba benn niveau bii rek ñu bëgg kut koo kut dugal affaire ñaan ci suñuy mbir? Ñaan nag am na façon yu bari yuñ koy defee. Man dégg naa sax benn kilifa mu ne nit mun na defal boppam listixaar, maanaam su fekkee waajee ma ko wax, waaju jàng alxuraan, mu ne bu fekkee ne dangaa am lu la jaaxal wala nga am tiis boo xam ne xamoo foo koy lijjantee, nee na bàyyil ba suuf sedd guy, nga daal di jàpp ba sell, nga daal di julli sa ñaari ràkka.
Soo jullee sa ñaari ràkk, nga ñaan ci mbir moomu nga xam ne moom nga bëgg a def, nga dékk Yàlla suñu Borom suñuy loxo. Nee na instant boobu soo tëddee nelaw, da ngay gént ci mbir mi. Comme ni nga jàppee ba sell, suuf sedd guy, nee na nga ñaan ci mbir mi. Nee na boo tëddee nelaw, ci mbir mi ngay gént. Nee na te boo géntee, lépp loo gis ci gént gi rek, xamal ne sa mbir ya noonu lay demee, ndax nee na boobu listixaar nga defal sa bopp. Léegi nee na ci gént gi boo gisee ne affaire bi boo ko amee après ay jafe-jafe ngay am, xamal ne affaire bi gënul ci yow, tegal ci suuf. Bu fekkee ne gis nga ne après loolu aussi ay bànneex ngay am, nee na xamal ne lii gën a ci yow. Mu ne kon donc kenn ku ne war na mën a defal boppam listixaar. Waaye ba tey bu fekkee ne mënoo defal sa bopp listixaar, yaakaar nga ci ku la gën a jàng alxuraan, nga ne xaaral nga dem kooku defal la listixaar aussi. Wax dëgg fa Yàlla tamit, man nan la ñuy def ba ne sangat yi moo jaxase seen xel yi? Lépp lu mën a nekk la, parce que nag saay-saay moom buy def dara du ko du maanaam du mën a contrôler wu. Waaye tamit dem dem yu bëree yi, dem yi, parce que léegi Sénégal dafa avancé de, même su fekkee ne dangaa bëgg nit ki ñaanal la, WhatsApp mi ngi fi léegi, ay sangu saafara sax wax dëgg fa Yàlla amu fi. Man gis naa benn waay boo xamante ne moom nee na moom ay mbiram du wax kenn sangul, lu jox kenn naanal, moom sarax rek la lay digal. Te ku ne xam na ne sarax dafa baax. Loolu même bu la ko nit digalul sax, sarax danga kaa war di génn tout le temps. Am na ñoo xamante ne seeni ravitaillement dañ ciy jënd ay affaires yoo xamante ne lekkuñu ko, naanuñu ko, seen kër rek lañ koy teg. Taalibe bu ne sarax sarax leen ma, ñuy tibb daal di ko siy jox. Ku fa ñëw ku néew di doole, ñu tibb daal di ko ciy jox. Sarax nekk na meilleur remède boo xam ne li muy fànk bëri na vraiment, li muy fànk ak bëree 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 bëri. Waaye am sangul naanal moom waxaalewu ma ko, parce que kuy jël loo xamante ne xamoo lu mu doon nga di ko naan, bu la dara dalee yow yaa ko teg sa bopp. Waaye am sangul, ah, bañ leen ko waay, ndax yow des fois nit def ci loxo mi dara, nuyu la rek, sa xel mi daal di jaxasoo. Ñaata nit ñoo ne fi diw ba ma nuyoo la perte conscience, li ma yoroon yëpp ma jox ko ko. Ndëgam loolu mun na yomb ci nuyoo kay. Kon ku nit ki bu la joxee ay saafara ne la sangul, nga koy sangoo, yow yaa yóbbu sa xel, parce que kii góor la ngay jigéen, amaana xemmem na la te xamul nan la lay waxee ñëwal ma sekk ak yow ay mbir. Nga dem jébbal ko sa bopp, mu jox la ay saafara, sangul, ngay sangu, sa xel mi di détourné wu di dem ci yow. Chaque jour ñu daal di ko fii dégg, chaque jour nga dégg ku ne ba ma commencé sangatu garabam yi, lu ma wax dama koy def, bu nee ma ñëwal damay ñëw, bu nee ma jaaral nii damay jaar nii. Mais n'empêche que loolu da ngay continuer di sangoo ay garabam, bu la waxee awal nii nga daal di wax. Waxuma nag ñoom li ñuy def baax na, waaye ñi nga xamante ne ñooy dem envers ñoom, lu jiit njaak ñoom ñooy njaak. Jël leen seeni mbir ngeen dénk ko Yàlla suñu Borom. Certes nag, xam nga Sénégal ñenn ñi dañ naan sëriñ amul, sëriñ am na, ndax ay doomu aadama yu bari sëriñ yàq na seen àddina. Nit dem na ca sëriñ jonkan fa ne ko defal ma ay ñaan, dëddale ma ak diw, naawtal ko, te yooyu yëpp dafay daal di am réussir. Kon nag boo demee ci nit mu ne charlatan la, di la jox ngay sangatu, nga nekk jigéen, nga mer ni nga war a mel, ah, mu nekk góor, xelam nekk ci yow, li muy njëkk a def mooy xiirtal la ci boppam. Xale yu jigéen ñi, moytu leen bu baax a baax, dénk leen seen bopp Yàlla. Wax dëgg fa Yàlla, ku jàng ba war a mën a dem bokk ci concours ENA, kooku bu fàttalikoo ay at ci ginnaaw, Yàlla moo ko taxawu ba heure bi rek, dina jëlaat léppam daal di koy dénk Yàlla suñu Borom. Kon ñu bàyyi ci xel ab bu baax a baax. En tout cas xale bu jigéen bi, Yàlla na ko Yàlla may oom yu sedd guy, mu am doom ci oom yu sedd guy. Waaye waa ji moom defeere nañ ko, incha Allah. Li nga xam ne nag moo di verdict bi dina wàcc, su wàccee incha Allah buñ ci amaatee lu leer dinañ ko daal di indi ci actualité fait divers. Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet di, tey lii lañ leen indiloon ci wàllu actualité fait divers ak tës xalaas maa waaru. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax rek. Digg Yàlla doy na waar, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Waaye en tout cas charlatanisme daal mu ngi toj Sénégal. Yàlla baax na, nañ gëm Yàlla te xam ne Yàlla moo yor jaami, mooy may xéewali ci kàttanam ak mbaaxam. Ay ca ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen ñiy bàyyi xel actualité fait divers, ku ci mel ni Fatou Kiné Faye, Massamba Mohamed Diagana, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Karim Touré maa ngi koy ziar. Aminata Sy maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mami Yoyo maa ngi koy nuyu bu baax a baax. En tout cas yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne yéen a ngi bàyyi seen commentaire ci actualité fait divers, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy ziar bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité fait divers. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.